Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Daarul Muxti ci bis bu tedd bu nu fi amal, muy bis bu ñuy fàttaliku Sëriñ Abbas Mbàkke. Sëriñ Abbas nag moo doonoon xalifa borom Daarul Muxti. Bis ni tey la wàccoon liggéey, njaboot gi di ko fàttaliku, di ko ñaanal ci ndigalul Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifaam, te tey ji mu teew fi tey ci suba. Barabam bi nga xam ne fa la tëdd di noppalu tamit, ñu njaboot gi liggéeyoon ko ba mu àgg. Ñuy ñaan sunu borom yàggal fi Sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo di xalifaam ak mboolem ay rakkam. Ñu bëgg a jox kàddu gi nag ki nga xam ne moo di Maam Thierno, doo bokk ci njabootu Sëriñ Abbas, di rakk sëriñ bi. Sëriñ bi wax ko mu yëkkati kàddu, ndax bis bu mel nii fàttali ci ak soññe ci ak waare ci, te xam ne bis bi ñun ñëpp mi ngi nuy xaar ci sunu kanam, ak lan man mën a jàng ci kilifa gi daan fekke fii ay jikkoom. Bismillah.
Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar ku baax ki Sëriñ Basiru. Kàddu yi sant rek lay doon, muy ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp a nekk ci dëkk bi, teew nañ fi, la ko tàmbalee ci kër Sëriñ Modou Awa Balla ba ci kër Sëriñ Xaalit. Te sëriñ bi it woyofaloon na bés bi ba ku ko ci dégg da nga ñëw rek ngir baax ak nit ñi, mbirum Sëriñ Abbas ñor leen. Nga xam ne soo ko wuteelut dara sax, gis ngeen ni mel, te sëñ bi da ko woyofal. Waaye li muy tekki mooy day nit koo xam ne daa joxoon Yàlla boppam, ndax nit ñi moom amuñu ci moom sago. Foo génn rek loolu lañ lay wax, loo xam ne jëflante woon na ko ak nit ñi. Loola nag moo waral Yàlla moom bu la xasee di fay, fay de fay ga day continuer rek, ndax ni nu ku ne mën naa seere ci moom, ndax dana am lu mu la wax yoo xam ne yaag moom képp yéen a ko séq. Lal bii tëdd na ci bis di def noonu, mooy ndax foo ko masaan tudd tool ya wala borom Daarul Muxti rek, faaw mu waxtaan moom. Boo ko bëggee waxaloo rek mu am mbégte, tuddal ko tool yi wala nga tuddal ko borom Daarul Muxti. Wax na ma ne ma daana mokkal sax loo xam ne kenn jàngalu ko ko. Ma daan ne ko ba léegi yaa ngi koy man, mu ne ma déedéet, àdduna moom loo fi gën a yàq rek di gën a taq. Foofu la nekkoon. Ñi fi bàyyeet ni ko baax ñoom ñëpp a baax. Xanaa mbaaxuk sëriñ bi nag moom mooy nëbbu seenu, mooy nëbbu mbaax. Boo toppee Sëriñ Abbas moom mbaaxam dana tax, waaye ñi mu fi bàyyi maa ci yées, ñëpp a baax, loolu xam nañ ko. Ba tax na muy donga yi nu sañ a soññi ñu gën a góorgóorlu te am pas-pas bi, ndax la fi newoon moom du fi jug mukk. Loolu lu ko Yàlla defal la, du fi jug mukk. Maa ngi xalaat, Yàlla xam na ne démb ni ngelaw li bare, maa ngi doon xalaat ne tey ji kenn du fi mën a nekk ci ngelaw, waaye Yàlla mooy defee noonu ab jaamam. Bu ko xasee suturaal, sutura sa day wéy rek. Ku ne gis na ne ba mu fi jugee ba léegi sutura soos rek la ko Yàlla di defal. Ba mu fi bàyyi ko ba léegi ku ne gis na loolu, Yàlla mësta teggi loxoom ci moom te mi ngay wéy. Te ñun ñi mu fi bàyyit kenn ku ci ne xam na ne tey la la Yàlla gën a dimbale te ba ngay nekk ak moom. Te it li mu def ci yow xam nga ne doy na la yóbbal moom, doy na la ak laxasaay ngir liggéey, gor na la ay laxasaay ngir jaamu Yàlla. Li mu fi def moom doy na sëkk. Buñ ko toppoon it noonu lañ koy toppee. Waaye li nu mën a wax daal, kenn ku ne day mel ne sax ñeneen ñi sax dañ lay nettali ci moom wala ñu lay wax ci loo xam ne da nga naan sëriñ moom yëmut woon ci ak njabootam wala ñi mooy yem ci ay taalibeem. Maa ngi koy nettali sëriñ bi léegi bërki démb damaa dem boor yi Mboro, bi ma àggee Fass Boy di jënd foofu lujum, bi ma taxawee rek soxna si ma taxaw mu ne fu ngeen jógee? Touba. Ma ne ko Daarul Muxti la ñu bàyyi ko. Mu ne ma jëmm jooju sëñ Abbas de dama ko bëggoon lool ba màggal daar gi bu masaan ñëw sax day jënd ay lujum di ko yónnee ci màggal gi. Mbay mi ma àndal daan ne ko kii doomam la. Noonu ma ko mu nu koy seeree ci àll bi, nga xam ne Yàlla mooy def noonu. Boo xasee jeex ci Yàlla, Yàlla nit ñi ci boppam la Yàlla wëlbatikuwaat ñu mel noonu ci yow. Kon bu ñu toppee wax ji day gudd rek, te daanaka njëriñ li bëriwut. Ñu ngi jégglu kàddu yi bu baax a baax, day kàddu yu ndigal rek. Jërë ngeen jëf.
Barakallahu, jërëjëf.
Mbokk yi, lii moo doonoon bis bi tey. Mu doon bis boo xamante ni Sëriñ Basiiru mi moo ko doon woote wala moo ko doon amal, te loolu di warugar ci digganteem ak waajuram, waaye mu doonoon sëriñam, mu ànd koog mboolem ay rakkam ak mbokkam. Di bis boo xamante ni nag daf ko woote woon ngir ñëpp dajaloo ci kër gi, waaye daf ko doon def rek, nit ñi ko doon yëg ñoo doon ñëw, waaye wow ko kenn. Mi ngi ñaan Yàlla, di ko ñaanal moom mi, sunu Borom sàmm ko te wéral ko te may ko aw fan wu gudd lool, ba déwén wala at yii di ñëw, ba jamono soppi, mu woote ko, ñëpp ñëw, xam ne yéene ji ngeen xam ci Sëñ Abbas. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa, jërëjëf sëñ bi. Li tax ma bëgg a jël kàddu da doon lu mel nii, jataay bu mel nii, daa amoon lu ci sëñ bi defoon lu mel nii. Gouverneur Sougou bi nekk Njaareem, bi nekk Louga, dafay ñëw di jël service, mu ànd ak préfet ak sous-préfet bu Darou Mousty ak autorités yi fi nekk yëpp. Bi nga xamante ni ñëw nañ ba nuyu sëñ bi, ba présenté leen, ba sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss wax ca lam cay wax, gouverneur tontu, ba ñuy bëgg a ñaan, Alaaji Amadou ni tëll maa ngi moom, mu ne: "Ah, kii kat munu cee ñàkk a bañ a sànni kàddu." Nga xamante ni moom fekkewutoon programme wax bi, xamutoon yax wax bi fan la jóge, waaye daf ko ne munoo ñàkk bañ a wax. Loolu li ko waral mooy kenn ku ci nekk, li sëriñ Maam Thierno wax, kenn ku ne la nga am ci sëriñ Abbas, jox na la ko ba mat sëkk, jox na la ko ba mat sëkk. Maa ngi fàttaliku keroog bi ñu àndee Gédé ci tuddum sëñ bi, sëñ Maam Thierno mi lam ca wax, ànd ak sëriñ Bassirou Anta Niang, dafa nuroog la mu wax keroog bi mi nga xamante ni mu ngi tudd doomi sëriñ Abbas ji fii, sëñ Abbas mi ko sëñ Ousmane tudde ni ñii kat lu ñu am ñu war nañ koo mën a bokk ak ñoom, ndax lépp lu ñu ñàkkat topp topp suñu maam rek ko waral. Loolu sëñ bi, loolu mu ni man maay liggéeye kotu jaam ñi, jaami Yàlla yi ci biir jaam ñi. Loolu la doon dunde, loolu la doon dunde, loolu la doon dunde. Sëñ Basiru, ñi ngi ñaan bu baax a baax, sama borom guddal sa fan bu baax a baax. Xam naa la sëñ Modou Moussa waxoon, la borom daaru waxoon sëñ Modou Moussa, loolu rek mooy teewaat. Daf ni nit ñi jëruñu xëccoo, ndax foo nekk lu mu sori sori ca doy nit ñi, nit ñi daañu la fekk. Nee na barab it mëtt xëccoo, ndax barab boo nekk def fa la nga war a te nekk, fokk nit ñi fekk la fa. Ca loolu fa tubaarakallaahu, lii nga xamante ni ma sa rakk ju baax ji loolu la ci wax, bokk taalibe yi wax loolu, loolu rek la sëriñ Bassirou Anta Niang mi di seere. Waaye loolu itam nag nga baax lool, am kóllëre lool, gore lool, la nga wax ci cantuk Cheikh Moustapha, loolu da nga nee toll, da nga nee toll. Waaye bi sëriñ Moustapha di fekk sëriñ Abbas boobu, fa tubaarakallaahu, ñun ñi ñëpp wute nañ ko, waaye lañ ko doon dundee ak lañ ko doon def, loolu lépp da nga ko wëlbatikuwaat feeñal ko tey. Kon yéen ñaan baax baax, sama borom guddal fan wi. Sëñ bi, ñu ngi ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Dafa am loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu mun mënta kii, ndax sëñ bi nu ko mayoon ci boppam, sëñ bi nu ko mayoon ci boppam. Sutura soosu nga xamante ni sëñ Maam Thierno wax na ko léegi, Yàlla na sar, Yàlla na sar ci njaboot gi, ca sar ci yéen. Ndax koo xamante ni jëlee nañ la fii yóbbu Ndakaaru, nga am fay fan. Keroog bi nga xamante ni indi nañ la ci sa biir kër, sa njaboot wër la, foofu nga delloo, foofu nga wàcc liggéey. Loolu sutura mënu ko weesu, sutura mënu benn jàmbur tiimu ko. Kon loolu fa tubaarakallaahu, nekkal Yàlla, ku nekkal Yàlla nag Yàlla nekkal la. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.